Bëgg Prince. Dañ leen ne ñooñu dañ leen Marème moom dañ koo déféré pour vol de moto. Sàccuñu nag moto ku ne, waaye ab moto policier la ñu sàcc. Nan la demee? Dañ ne mbir mi moo ngi xew ci guddim samedi 3 jëm ca dimanche 4 mai 2025.
Boobu ba tey.
Mu nekkoon ci veillu combat bi nga xam ne Prince moo waroon bëre ak ki nga xam ne moo di Modou Anta bu Thiès. Ginnaaw gi nga xam ne Marème dafa bëgg Prince te pression bi nekk ci kawam mooy loolu, Marème ci la ànd ak i xaritam demoon ca benn boîte ak ñaari xaritam yoo xam ne Grand Dakar la ñu jóge. Ci moto la ñu nekkoon, moto marque boo xam ne Bervelli la ci boppam. Après nag ñoom ñett ñooñu yëpp dañoo bokk war moto Bervelli boobu jubali ji kër Marème Naar bi nga xam ne moo ngi nekk cité Comico Guédiawaye. Vers 2 heures du matin la ñu gaar yéeg. Ginnaaw googee nag, ñaar ñi àndaloon ak Marème Naar te di ñu jóge Grand Dakar ci boppam dañoo wàccaat ba Marème ci kaw. Ay 2 heures du matin ci la ñu jël benn moto. Ñaar ñooñu ñaari moto lañ, benn moto lañ yoroon bi ñu yeb Marème. Bi ñu ñëwee ñu bàyyi Marème ci kaw. Après ñoom ñaar benn moment ay 2 heures dañoo wàcc. Bi ñu wàccee, moto bi ñu fi andi woon di Bervelli bi ci boppam, kenn ki jël ko, beneen moto bi nga xam ne dañ ko fekk ci parking bi foofu, ñu damm baaru moto bi yóbbu ko. Ki nga xam ne mooy vigile bi nekkoon foofu di garder foofu ci boppam, maanaam li ma lay wax ni ay 4 heures du matin la xew. Vigile bi ci boppam yéeg wax Marème Naar ñaar ñi ngi fi àndaloon jël nañ seen moto, waaye jël nañ beneen moto wu beneen waay. Marème def definu innocent, mel ni ku yëgulu mbir mi ay yaramam. Waaye nakate moto bi ñu jël, ki ko moom Koli la tudd. Kooku agent circulation poste police Wakhinane Nimzatt la. Maanaam ñaari xaritu Marème Naar yi nga xam ne ñoo seet si woon Marème, moto ba ñu jël moto wu benn policier la, benn agent de circulation poste police Wakhinane Nimzatt. Moto boobu la mu ko doon utiliser mooy buy def ay patrouille mag la ca jëm. Bi loolu amee nag, enquête après dina tegu. Policier yi tàmbalee tijji police bi, policier bi ci boppam njëkk a def plainte. Dara mujj ca. Bi mu toogaatee toogaatee ba benn moment, moom moomee si la dem directement ca parquet plainte fa. Ba mu demee foofu, si la ñu arrêté ki nga xam ne moo di Marème Naar. Marème ñoo ngi ko arrêté vendredi 23 mai.
Balaa ma koy bàyyi mu continuer, dama bëgg ngeen xam ne dafa am kenn ku ma woo téléphone koo xam ne nii nee na moom mooy tantay Marème Naar la. Mu am lu ma wax, loolu dama bëgg ñu dégg si, mais tontu bi fii lay doon.
Placé ko garde à vue ca police bi nga xam ne moo di police Grand Dakar. Après nag dañoo jël Marème def perquisition ci domicile ñaar ñooñu ñëwoon kër Marème, ca Grand Dakar lañ dëkk. Dañoo jël Marème ànd ak ay takk der, ñu wàccaat ci koñu ñi nga xam ne ñoom la Marème àndaloon ba ñu sàcc moto policier boobu ci boppam. Bi ñu ñëwee nag, kenn ki ngi nga xam ne moo di xaritu Marème yi, ñu tuddee ko Zilo, moom ab mécanicien de moto la. Kooku dafa daw, gisuñu ko. Keneen ki fi ñu toll nii dañ koo placé sous mandat de dépôt fi ñu toll nii. Keneen ki fi ñu toll nii dañ ko arrêté, mais Marème moom dañ koo teg li nga xam ne moo di mandat de dépôt. Naam nag Marème weddi na ne mbir mi dara nekku ca, yoonam nekku ca. Waaye fi ñu toll nii, li wër ba wër mooy defeere nañ ko samedi ci devant parquet tribunal de Pikine Guédiawaye.
Lii mooy li nga xam ne nii dal na ki nga xam ne nii mooy Marème Naar. Marème Naar, boo ko leen bu ñu ko xamul nag, mooy benn supporter la bu jigéen boo xam ne nii Prince lay àndal. Mu am benn taxawaay ak melokaan boo xam ne bu ràññeeku. Tantaam daf ma woo téléphone, ku ñuy wax ne mu ne tantaam la, parce que samay wax dafay leer. Mais dafa wax benn wax boo xam ne nii li mu wax lépp d'accord naa ci pour ma waxtaan ci, mais dafa am benn baat bu mu wax bu yàq lépp. Man mënumaa défendre doomu aadama, kenn mënuma koo défendre ci loo xam ne nii gëwuma ko, ci loo xam ne nii fekkewuma ko, ci loo xam ne ni du dëgg, xawma ko. Dëgg la wala du dëgg, duma ci défendre doomu aadama. Ndax boo ma waxee ne ma dama bëgg nga waxal ko lu baax, mel ni damay ki may waxal man dama koo xam. Loolu mooy yàpp ma ak fenal ak fenal. Donc ma jàpp ne ni nit boo demee ci lan nga ne yow tantaam nga, dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii doomu aadama du ko def. Man nit ki xaw ma ko ba di ko seedeel lu baax wala di ko seedeel lu bon. Nit ku ma xamul mënuma loo seedeel dara, du lu baax wala mën a lu bon. Waaye dinaa wax ci li nga xam ne nii mooy li ko dal ba mu bañ a dal bépp doomu aadama. Loolu mën naa ci. Lii nag àndandoo da cee bokk, waaye dinaa ñëw ak melokaan dina yóbbu nit ci dara. Marème Naar mooy ki nga xam ne nii peut-être yéen xamu leen ko, am na ñu ko xam nag, am na ñu ko xam. Benn xale bu jigéen la bu xees bu ne buy ànd ak benn lutteur bu ñuy wax Prince. Bu leen duggee sama statut, gis ngeen ne statut naa ko tey ci suba. Mais lii ci àndandoo la, waaye dafa am lenn lu ñuy ñëw avant may ñëw ci Marème Naar. Bàyyi leen ngeen yéeg ngeen wax seen xalaat. Mooy ki nga xam ne nii dafa ànd ak xaritam bu jigéen, dem ci restaurant, invité leen ñoom ñëpp. Bi mu leen invité, ñu toog, ay xale yu góor, ñu lekk, waxtaan ba pare. Bi ñuy dem, xale bu góor bi jug dem ci douche bi. Bi mu demee, kenn ci xaritam yi laaj xale bu jigéen bi numéro téléphone am, ne ko: "Jox ma sa numéro, waaye bul ko wax kenn." Te xale bu góor bi moo ko invité. Mu ne xale bu jigéen bi: "Jox ma sa numéro téléphone, waaye bul ko wax kenn." Mooy bul ko wax sama xarit bi nga xam ne nii moo la fi indi. Xale bu jigéen bi ci benn fànn mu bañ. Mu ne ko: "Non, waa kon nañ doon xarit, man xarit la comme sœur ak yooyu, kon jox ma sa numéro." Mu mujjee ko jox numéro bi. Xale bu jigéen bi, bi mu demee, dafa mujjee wax ak ki nga xam ne nii moom la àndaloon, ne ko: "Ah, man de sa benn xarit bi nga xam ne nii moom moo toogoon ci côté bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "De laaj na ma sama numéro, waaye bi mu waxee lii, lii laa ko tontu. Mu mujjee maa wax lii, ma jox ko sama numéro, waaye il fallait que ma wax la ko." Ma jàngat ci ñaar. Mooy du xarit ku góor ki, ma ne du xarit de. Nit ki nga xam ne nii mën na laa jam, mën na laa sàcc, boo génnee, boo fi nekkut, nan lay doxee? Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Nit koo xam ne nii dangaa génn, nit koo xam ne nii dangaa génn rek mu sàcc la, yow boo fi nekkatul, lan la la war a def? Xool leen seen yi àndandoo. Lu leen dal, bu leen xool ne problème la, déedéet, faj leen ko boo leen ko mënee faj, bu leen ko mënul faj, ngeen jàng ci. Xale bu jigéen bi Xale bu góor bi lam ko def, def ko xaritam, te muy wax ne xaritam la, kooku du xarit. Nam koy defee ku jigéen ki, ku jigéen mën naa ànd ak xaritam, ànd ak góor, ku jigéen ki ne ko: "Ah, yow sa dem sa yow nga génn," mu laaj sa far: "Jox ma sa numéro." Kooku du xarit, baleen ko. Képp ko am relation, am na loo xam ni sa vie privée la, bul ci dugal kenn. Yàlla mi ñu tiim xam na ni samay xarit amul kenn koo xam ne nii xam na sama kër fii ma nekk. Amul sama benn xarit boo xam ne nii, waxuma sama mbokk de, mais sama xarit boo xam sama kër wala ma, non, astafurlah, bu ma sa dugg sama kër musta am, parce que sama vie privée la. Am na ñoo xam ne nii xawma leen ba war leen a mën a dugal sama biir kër, munta nekk, ndax suba lu jar a sóoraale la. Da ngay gis ku jigéen baax ba baax bay bëgg dee, xolam tooñ ko ci dara, mooy mu am xarit bu xaritam bu jigéen invité ko, invité jëkkëram, mu génn, mu laaj ko numéro, mu laaj ko numéro. Dafa am kenn léegi nii ma du may faral di liir, dafa am kenn ku bind nii ne ma: "Donc ñooñu duñ say xarit." Dangaa juum. Nit ki mën naa doon sama xarit, ma am fu ma ko yem. Nit ki mën na doon sama xarit, ma am fu ma ko yemale. Yow bu fekkee ne xarit boo am présenté ko say waa kër ak sa njaboot, dugal leen ba ci biir, yow la, mais du man, parce que peut-être fa ma jaar yow jaaroo fa. Nit ki nag bu demee bay wax fam jaar a tax la nga doon def, loolu laa doon def ba ndogal fekk ma ca. Yow la nga doon def, moom laa doon def ba ndogal fekk ma ca, ndax man sama xarit intime am na lu ma mas a def, koo xam ne nii maay man mooy moom, mooy man moom, moom noonu laa ko jàppee woon, mu def ma loo xam ne ni ba may dee, ba fa may toog nii, fàttewuma ko ndax wóolu ko. Kon man duma yow, parce que jaaroo fa ma jaar, moo tax nga tontu loolu, nga ne kon ñooñu duñ say xarit. Samay xarit lañ kay, mais man maa leen yemale foofu. Man mii di wax ak yéen, pour nga invité ma sa kër ma ñëw, yaakaar naa ñi koy compter fii du bari, bari wut de. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, wallahi lazim. Léegi nag, nan la nit mën a invité doomu aadama, mu invité la, nga ñëw toog, mu am benn xale bu jigéen dong ci biir ci table bi ñu toog, nga wërbatiku yow ci sa ginnaaw ne xale bu jigéen bi: "Jox ma sa numéro"? Te yow ki nga invité dafa dem génn rek dem sawi, da ngay wax sa xarit la. Kooku nekkul nit ku baax, kooku poson la, ku jara moytu, ku jara moytu mooy genre nit ñooñu. Am na parfois da ngay ànd ak doomu aadama, nga jàppee ko sab xarit, jàppee ko sa nit, te yow foo xool foofu lay xool, loo yor bëgg na koo yor. Kooku moytu ko.
Ndeysaan, aduna tasa yaaya boyo.
Dama ne heure booy ànd ak doomu aadama te loo te mu teg la bët, moytu ko. Yàlla mi ma tiim xam na ko.
Wendim na ci yaam, wendim na ci yaam aduna.
Moytu ko bu baax a baax.
Bindamir
Bu la leeree ne yow mii ki ngay ànd ak nii Yow xool nga ko, mu xool la, xam nga ni kii dalaa teg bët, bul soreek moom. Yàlla mi ñu tim, boo soreek moom yàqu. Ndax ki la teg bët, bu la jekkoo, barke Sëriñ Babacar Sy, dalay effacé. Ndax dalaa teg bët, la nga yor la bëgg, loo am bëgg na koo am, koo nekk ak bëgg na koo nekk ak moom, noo mel bëgg na koo mel. Kon kooku moytu ko, wallahi du sab nit. La muy bëgg rek mooy xool nan la la mën a effacé pour mën a jàll am la nga am. Te nag foo ko fekk dalay reetaan, day kaf, di ree, di waxtaan ak yow, di ree, di kaf. Waaye bu demee xërëm, xol baa ngi xët ndax la nga am, ndax la nga yor, ndax na nga mel. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Yu jara moytu, ndax am na ñoo xam ne ni dañuy wax xarit te duñ xarit mukk ci abadan. Ka lay jege di la lëñ bët, xam la fan na nga toogee, bëggul dara lu dul weer la. Moytul ka nga nekk ak mu nekk ak yow, saa yoo toogee ak moom mu lay laaj ngay tontu. Moytul kooku. Yow foo nekkoon? Ah, yow kii noonu nu mu demee? Moytul, bul nettali. Boo dee jigéen bul nettali, boo dul góor bul nettali. Kooku lu mu yóbbu la bëgg am. Yàlla ñu Yàlla musal ci xarit bu lay lëñ bët, xarit bu la ñee, xarit bu la teg bët. Kooku poson la, danger la. Léegi nga laaj xale bi numéro téléphone am, xale bi yëkkati numéro bi jox la ko. Man de, man su doon maay xale bu jigéen bi sax duma ko jox, ndax man jàpp naa ne xale ba lam bëggoon am na ko. Waaja lam bëggoon ak lum la mën a wax, waaja lam bëggoon am na ko. Même bu fekkee xale bu jigéen ba def na la ko war, mooy mu wax waaja, ndax bu bëggoon dara ak waajooju du ko wax ka nga xam ne ni moom la ànd ak. Jamais de la vie. Waa Bamba nee na loolu dal na ko. Daf cee bari ñam dal, bari nañ. Kon dama wax ne ndaw si ci man jàpp naa ne la mu def, ndaw si jàpp naa ne la mu def loolu mooy li gën, mooy mu wax ko kam ànd ak. Waaye man ndaw si ci man juum na, waaye waru ko woon jox numéro am ak lu la waa ji mën a waxaati. Waaye très bien ba nga joxee sa ba nga waxee ka nga ànd ak na ko: "Ah, sa xarit bii de laaj na ma sama numéro," pour mu xam ne ëllëg yow ñii kii muy ànd ak nii du ay nit, kii du nit ku baax. Jabaru jàmbur ba fa la tudd, sa gelu xarit ba fa la tudd, bul laal, bul jege. Sa jëkkëru xarit ba fa la tudd, sa faru xarit ba fa la tudd. Boobu loolu moom conseil la bu may jox bépp doomu aadama bu ñuy déglu. Ñi dem ci nga xam ne nii moom mooy Mariam Naar. Kenn ku nekk dégg nga li mu wax. Mariam Naar nag, bu leen ko déggee, dafa am baat yoo xam ne nii da koy wax, ñu dégg ko. Mooy ki nga xam ne nii moom ngeen di dégg nii ci baatam ma di ko teg léegi nii ngeen di déglu, kii mooy Mariam Naar.
Barki Seydina Muhammad, lu ma def dagan na, rey nit, sàcc, fen.
Ñu naan Marième Naar dafa mandi moom.
Mandi ñoo xam mandi.
Dafa yaay.
Wallahi al azim, bu fekkee ne ba may ñëw si stade bi def naa naka sudul noonu, Yàlla xam na, yenent bi xam na. Barki Seydina Muhammad, la ñuy wax ñëpp defuma si dara. Barki Seydina Muhammad, man taluma yooyu sax. Man Marème Naar may jigéen, xool ma nu ma amee xaalis, nu ma amalee sama bopp, tere sama maam, samay doom, samay rakk, naan ay damay dem ay lu ma jaral bon. Yoonu baax ne ni yoonu bon ne ma.
Mariam Naar mooy ki ngeen dégg nii muy wax.
Kii.
Marème Naar, Marème Naar bàjjanam la, tantam la, ndax mbocc ndijaayam sama kër la doon fréquenté di ànd ak Assane Ndiaye. Waa lii la.
Kon Marème daal lañ bëgg a xañ bisu la kat Marème Naar.
Xañuñu ko Marème kase ah.
Waaw.
Man maami presse ji ko yaayam doon indi sama kër di ànd ak sama taaw bu jigéen. Ci ñi mu ko xañ laa bokk. Waaw.
Da nga bëgg a demee sax.
Ma dem stade kal ko ci télé bi rek.
Waaw, xaar mu mbolli.
Xaar mu mbolli mbolli rek, togg sama ceebu yàpp soos bu am jàmm. Teg sama ataaya di solle.
Di solle di zembre. Kii wax nii nee na tantaam la te mag la. Et maa ngi gis Dakar Musique nee na ma invité ko. Ki ñuy invité day fekk kenn dañ koo jàpp, mi ngi ci kaso bi instant yi, muy Marème Naar bi ñuy wax ne dañ koo jàpp, mi ngi ci kaso bi. Yow li ngay def kaa yëpp xamoo kaa boobu nu mu demee. Dakar Musique ci kaa nga dëkk te bi kaa bi de kon raw na la, kon nga naan ma invité ko. Et Marème Naar, ñëpp dégg nañ li mu wax. Tantaam dégg ngeen li mu wax fii di wax yenn mooy ma jàpp ne Marème Naar sama xalaat dafa war a doon jigéen. Wax bi nag dafa am lu mu ànd ak, mooy comportement. Déglu leen waa ji li mu wax exactement ban heure. Loolu kese rek jàngat la.
Ku jigéen ku xees bëgg prince, dañ leen ne ñooñu dañ leen Marème moom dañ koo déféré pour vol de moto. Sàccuñu nag moto ku ne, waaye moto policier la ñu sàcc. Nan la demee? Dañ ne mbir mi moo ngi xew ci guddim samedi 3 jëm ca dimanche 4 mai 2025.
Boobu ba tey.
Mu nekkoon ci veillu combat bi nga xam ne Prince moo waroon bëre ak ki nga xam ne moo di Modou Anta bu Thiès. Ginnaaw gi nga xam ne Marème dafa bëgg Prince te pression bi nekk ci kawam mooy loolu, Marème ci la ànd ak i xaritam demoon ca benn boîte ak ñaari xaritam yoo xam ne Grand Dakar la ñu jóge. Ci moto la ñu nekkoon, moto marque boo xam ne Beverly la ci boppam. Après nag ñoom ñett ñooñu yëpp dañoo bokk war moto Beverly boobu jubali ji kër Marème Naar bi nga xam ne moo ngi nekk cité Comico Guédiawaye. Vers 2 heures du matin la ñu gaa.
Fii laa bëggoon a taxaw. Sama xalaat la. Sama xalaat la mooy Marème Naar bu nekkoon sama doom, muy ànd ak mbërëm ak ku mu mën a doon, ma génne ko sama kër. Ci ni mu mel nii ak ni muy ànd ak ñoom, mën ngaa sangu ba set, dem toog ca làmba ja seetaan, taalaat sa oto wala dugg sa kër dem ñibbi. Sama xalaat la. Man Marème Naar bu doonoon sama rakk wala sama doom, ma génne ko kër gi, barke salaatul fatiha. Ci ni mu toppee mbër yi nii, ban ca la muy def, ban njariñ la ko amal? Loolu lii te lii ko dal nii mu nekk ca kaso ba, amul kenn ku ko fa mën a génne. Looloy dëgg. Kat moo ko fa mën a génne? Lu dul ñu xool ndax jëf na wala jëfut, ñi génnee ko ca. Parce que jàpp naa ne lii amul benn njariñ. Mbër yi muy topp ay ma zembare, ay ma laal sama maama ma yar, loolu ban njariñ la am? Wax jooju ban, c'est-à-dire gis nga nit day xool la koy gis nga jamono ji nit ñi xam nga fan la ñuy rawante, mooy maam moom lii maa am lii te duy matériel te di am lu mu am. Nit ñi foofu lañu rawante. Gis nga yooyu nit ñi doon def bu yàgg, agressé yeeg yooyu yëpp dafa wees léegi. Nit ñi rawante wuñu foofu.
Nit ñi fi ñuy rawante ci jamono jii mooy xaaral ma xool nan laa mën a def ak sama comportement ba ma gis ba ma liggéey am dara. Gis nga, jigéen du toog sax di wax xaaral ma xaar sama jëkkër, déedéet. Jugal jéem a am dara ci yow, dem jaayi say tissu, jaayi say yére, jaayi say dal, jaay say loo mën a jaay, nga am dara yor ko, téye ko sab loxo. Jigéen ñi foofu lañu rawante. Kat yow mi nga xam ne ni yaa ànd ak mbër mi, ka toog ci buntu stade ba moo la gën a am jom 15 yoon, ndax maire ba toog wala xale bu jigéen ba toog sol ay dàll caraxam toog ci buntu stade bi, mbër yi di jàll muy jaay gerte caafam ak crème am, moo la gën 15 yoon. Ndax nit ki nga xam ne ni yow ngay jigéen topp ay mbër yoo xam ne ni ñu ci bari amuñu benn njariñ lu dul seen intérêt bopp kese lañ topp. Ku ci am lu baax wala nga xam fa ab ministre wala nga dem ba ñëpp xam la, nga weddi nit ñi dem seeti keneen. Nit te am kilifa, man loolu laa gëm. Merci beaucoup Mariam. Nit day am kilifa parce que am na loo xam ne nii nag nañ koo wax te nañ ko wax te dee. Gis nga tey nit ki mën naa toog rek juger boppam. Nit ki mën naa toog rek juger boppam. Jarul sax kenn di ko wax defal lii wala defal laa. Barke alxuraanul karim, bu toog xool xool comportement am, xool boppam, dina ne man mii de wax dëgg Yàlla lii ma def nii est-ce que jaadu na? Nii ma mel nii est-ce que jaadu na? Waa léegi ma laaj leen tey li ko dal nii, li ko dal nii, daa ñuy waxante dëgg. Nit ñi tabaski bee ngi ñëw, est-ce que nit ñi dañu am jotam? Kenn amul jotam, kenn amul jotam. Prince mënu la faa jëlee te chaque jour nga dem topp ko. Bu doon man mii maay bëre wala nañ jël ki ma gën a yeb sax muy Modou Lo wala keneen ak keneen muy bëre, man na am sax ñoom duñu Modou Lo du ñoom, mën na am, waaye amul kenn ku ko jar laa lay wax nii ci kaw àddina, ngay mbër, muy président, muy politicien, kenn waru laa gënal sa bopp. Marème Naar, kenn waru laa gënal sa bopp, looluy dëgg. Ay semb rek toj, ay kaay ma toj sa xaw ma lan ak lan yu ñàkk fayda yoo xam ne nii amul benn njariñ. Def naa ci benn vidéo, damaa romb benn vidéo keroog, Yàlla mi ma tim xam na ko lu tax ma def vidéo boobu, xaw ma ko, mais bi ma gisee ndaw si di wax rek ma ne naa ko teg, naa ko defal pour nit ñi déglu leen ko xam li mu wax ngeen wax ma ko. Te jigéen la de, barke Sëriñ Babacar Sy, sama vidéo yi xoolal.
Naka tey?
Nice kay.
Mu ngi baax.
Mi ngi baax waaw.
Tey yéen a xew la de.
Ñoo xewle balaa dara di xew doguma la ne Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Koñu Lac Rose daa jóge ba Grand Dakar. Ale yaa cikiri caacoo bi yàgga daw làmb. Mais presse day daan dañoo ndem.
Jigéen jigéen ay wax de, barke Sëriñ Babacar Sy, jigéen ay wax. Aliya ci coow loolu mooy lan? Ay ku ko xam na ma ko wax, ku ko xam rek wax ma luy aliya ci coow mooy lan. Mais am na loo xam ne nii nit dafay jéem a am, day jéem a am. Gis nga nit.
Wala yu xaar ba be giri di sage bisa pere la min cokim mala ndigu lawal ndeyam xool yow.
Dégguma la.
Ragaluma yore yu xaar baat bar giri isage pere la min cokim.
Lan mooy lii? Alala yaa xaw ma lan min cokkin mooy lan? Nañ waxante dëgg. Bokk ak genre nit ñi sax gàcce la. Xarit am ko xarit gàcce la. Wallahi lazim, am leen comme xarit àndandoo gàcce la ci nit. War naa toog sax bu seetaanee sa bopp sax, barke Sëriñ Babacar Sy, nga toog nga ne waaye man mii man maay wax nii ay di daggal saaga ndey. Man su ma déggee kuy saaga ndey, gis nga, parce que am na loo xam ne nii, gis nga, nit dafa am loo xam ne nii war naa génn ci sa bopp, war a xalaat ne xaaral ma xool nan laa mën a def pour mën a yokk, xoolal nan laa mën a def pour jéem a am dara, nan laa mën a def pour jéem a avancer sama àdduna. Mais nii nga toog nga teg ci ngay jigéen di wax yenn kàddu yi, yërëm ñel na la.